Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di amaat kontaante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen. Yaakaar naa ni image yooyu ngeen gis di Alioune Badara Ndiaye mi nga xamee ni suñu borom jël na ko foy jamono yi weesu, mu nekkoon étudiant bi nga xam ni moo ñàkkoon bakkanam ca université bu Bambey. Am nag ay mbir yu bari yu ci xew nag, yu yéeme, yu doy waar. Tey nag ñu seet ki nga xam ne moom mooy magam, seen ñaari waajur yi bokk. Alioune Badara Ndiaye boobu nekk rakk ci moom, moom li mu dund ak moom lu doy waar, lu yéeme. Tey nag ñëwoon seet si ko, waxtaan ak moom ginnaaw ay information yoo xam ni génn ci télé bi tey itam yu bari mat a leeral bu baax a baax. Soxna Amina Ndiaye, ñu ngi lay nuyu baax, dina daal bu baax ci Mbir TV.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen nuyu, di kontaan ci déplacement bi. Waaw.
Waaw, soxna Amina, mu am lu xew ci diggante wàcc liggéey, mooy gaañu Alioune Badara. Lu bari xew, internet bi wax ci lu nekk. Waa MIG TV di FM TV aussi ñëw fi pour leeral li nga xam ni moom moo xew ci boobu la mbir. Li nga bëggoon njëkk a laaj moom mooy kan mooy Alioune Badara?
Ah, li nga ma laaj de dama ci sawar, parce que Alioune Badara, papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo ko yar. Mu am bac daaw, ñu orienté ko université bu Bambey. Mu nekkoon nag xale bu baax, ku am yar, bëgg am diine. Fu mu toog kenn du noppi, day ambiance rek. Waaw.
Mais ginnaaw bi nga xamee ni suñu borom moo def li gën, mu jële ko fi, ba ngeen ko yëgee yéen ak ni mu demee mbir moom, ba nga xamee ni daal ginnaaw yëg ngeen ko ba noppi.
Ah, mbir mi niñ ko yëgee, la 11 novembre lañ ko yëg. La 11 novembre, toute la journée man ak Alioune Badara ñu ngi waxtaan, parce que moo nekkoon suñu jour anniversaire. Man ak sama petit sœur, mu ñuy message, ñuy tooñanteeg moom lépp, mu ngi Bambey. La 11 novembre ci guddi, sama rakk yëg ne intoxication dafa am. Mu message ko ne ko: "Ah, Alioune Badara, mbaa lekkuloo? Dégg naa intoxication dafa am." Mais liirul message bi. Sama rakk bi xëy woo sama sœur, mu ne ko: "Alioune Badara de maa ngi koy woo waaye jotuma ko." Sama sœur bi ne ko: "Alioune Badara mu ngi Bambey." Ñun ñu toog dimanche, ñu woo ñu ne Alioune Badara biiram dafay metti ba mu sonn.
Mais dafa am ñu bari ne avant boobu dafa amee woon biir bi métti, dafa feebaroon. Est-ce que loolu mën nga see ñëwaat, ndax dafa mosoon am feebaru biir wala dara?
Alioune Badara bu amoon feebar duñ ko bàyyi mu dem. Ndax saa yu vacances amee wala dara am, automatiquement sama sœur da koy woo ne ko ñëwal. Parce que moom rek moo nekkoon xale ci kër gi. Te sama sœur bi moo ko yar, ki nekk ci kër gi moom moo ko yar, parce que moo nekk ak moom. Su déggee kii am nañ ay fête yi wala dara, automatiquement moom da koy woo ne ko suba na nga ñëw, te day ñëw.
Mais mosul am feebar buñ koy jiiñ ne dafa amoon feebar bu avant boobu?
Man Alioune Badara xamewu ma ko sax ay feebar tëdd. Xamuma ko sax muy feebar di tëdd wala ñu ne dafa am biir bu metti bu yàgg. Man xamuma ko ci moom. Ndax bu feebaroon duñ ko bàyyi mu dem, dañ koy faj.
Parce que ñu bari ci internet bi dañ ne dafa feebaroon, dafa amoon feebar. Li ñu wax ni moo ko faat bokkul woon, bokkut ak li nga xam ni moom moo ko dal. Mais ni nga ko waxee léegi, gën ngaa leeral ni moom mosul am tawat yu mel noonu. Mais yow nee nga sa bisu anniversaire yéen ñaar déggante ngeen.
Ñu man ak sama sœur bi yëpp ñu ngi dégganteeg moom. Toute la journée ñun ñu ngi dégganteeg Alioune Badara.
Ba guddi gi muy lekk.
Ba guddi gi, man Alioune Badara moo ma mujjee envoyé waat message, liiruma message bi sax. Léegi mardi. Mais loolu jeudi la, le 11 novembre jeudi la tombé. Dimanche mu sonn, ñu ne ñu woo ñu ne dafa feebar, biir bi dafa metti ba mu sonn, ñu dem jëli ko. Ñu dem jëli ko dimanche. Biñ ko indee mu nekk fa ba kii ay fan. Léegi nag affaire bi gën a metti.
Mais moom boobu fekk na lekk nag ba pare.
Moom lekk na ko. Moom Alioune Badara confirmé na ay nit ne moom dafa lekk ci lekk bi.
Lekk boo xam ne jàpp nañ ne moo ko teg loolu moom.
Waaw.
Dal.
Léegi ci lañ ko yóbbu hôpital. Mardi bi ñu yóbboo Alioune Badara hôpital, man fiñ ma fi ma toog, ñu woo ma téléphone ne Alioune Badara lañ jël nii di ko yóbbu hôpital.
Ma ne leen hôpital, kon affaire bi yegg na fa bañ koy yóbbu hôpital. Bala ñoo yegg, bi ñu yegg, bi ñuy dugg hôpital, fa la Alioune Badara wàccee liggéey.
Mais diggante bi mu lekkee lekk bi ak bi mu gaañoo, ndax ci diggante boobu amul dara loo xamee ni yéen yëg ngeen ni moom mu ngi koy jàmbat, ndax biir la wala ndax lan la exact?
Biir la ñu doon jàmbat.
Te lekk gi mu doon lekk moo def loolu biir ba.
Waaw, moom biir la ñu jàmbat. Te moom mu ne guddig la 11 novembre boobu ci la ko biir bi daaneel.
Ginnaaw bi mu lekkee loolu ba noppi.
Waa, ci la ko biir bi daaneel. Ndax ku feebar toute la journée, foog naa du tal, dina tal leneen du toog di du tal toog di waxtaan wala di envoyante ay message di waxtaan ba yow doo, parce que moom ñun ñoo ko yar. Bu feebaree, même bu waxee ñun, dinañ xam ne kii dafa feebar.
Feebar. Mais am na ñu wax ni bi mu feebaree, li tax sax mu gën a ñàkk bakkanam bokk na ci da ngeen a néew kattan boo xam ne ci ngeen ko war a defee autopsie, maanaam fa faj beeg yooyu, ndax loolu tamit mën nga ciy dikk.
Waaw, d'accord, loolu dégg nañ ko. Ba pare ne ñun dañuy ñaan aide pour def autopsie ak yooyu. Man sama frère médecin chef la. Moo yoroon ma Abdou fii. Hôpital bi nekk, nu mu tuddati saxati, Cambérène. Poste de santé bi nekk Colobane. Moom moo ko yor.
Kon daal loolu nit ñi wax, donc da nga ko démentir, da nga ko weddi ne loolu dara amu ci.
Docteur Ndiaye. Man sama frère docteur Ndiaye, ba Alioune Badara biñ ko indee pour autopsie bi, moom moo ko jëlee Kaolack indi ko Dakar, ñu def autopsie, mu taxaw ko. Te xaaj amul kenn koo xam ne moom moo ko jël en charge. Moom moo taxaw rakkam.
Moo taxaw rakkam.
Moom moo taxawu rakkam. Kon nit ki tamit bu yoree rakkam mu génn àddina, mu taxaw def ci lim ci war a def, ñu ëlbatiku toog naan dañuy ñaan aide wala dañuy bëgg ku ñu dimbale pour ñu def autopsie, loolu neexul. Parce que ñun mënuñoo ñàkk ba pare di déggaat yeneen wax yoo xam ne daf ñuy metti. Metti nañu torop. Ñun suñu famille xamuñ wax. Man li ma ci def nii, kenn du ko ci def, parce que xamuñ ko, yarewuñu ci loolu, xamuñ wax.
Mais ginnaaw bi nga xamante ne moom Alioune Badara ñàkk na bakkanam ci condition yi mel noonu, ngeen taxawu ko ba jëbal ko suñu borom, ndax ginnaaw nga am na loo xam ne état mbaa itam ca université ba jëflante nañ ko ak yéen, ndax lañ jàpp ni moo ko faat mu jóge ci université ba, ndax loolee am na a topp goo xam ne dañ ko ci def?
D'accord, léegi dañ ñoom ñun dañuy toog rek di dégg ñu naan Alioune Badara mort naturelle la. Ñun ba léegi sama man ba léegi sama frère jotul résultat autopsie.
Yéen ba léegi daggu leen?
Ñun famille Alioune Badara Ndiaye ba léegi jotuñ résultat autopsie, te ñun ñu ngi naan Alioune Badara Ndiaye mort naturel moo ko rey.
Te yéen moom, yéen mosu leen nangu ni looloo ko rey, da ngeen jàpp ne lekk bu mu lekk moom moo ko Mais ba léegi yéen médecin joxu leen benn kii autopsie boo xam ne?
Ñun loolu lañ jàpp. Amuñ benn résultat autopsie boo xam ne teg nañ ko suñu loxo, ñu ne mu ngi nii, ñun famille Alioune Badara Ndiaye ñu gis ko, amul.
Ba léegi?
Ba léegi.
Mais loolu moom lan ngeen ci xaar? Ndax da ngeen demul ci yoon wala dafa am ku leen ñu leen téye ngeen noppi wala?
Xam nga tey kenn téewuñu. Ndax ñun li ñu séq ak ñoom, dañ ne dañuy def autopsie. Mënuñoo def leneen loo xam ne dañuy xaar li nga xam ne moom lañ soxla. Résultat autopsie bi bu génnee, ñun famille Alioune Badara Ndiaye dañ ci war a jot ba pare. Buñ ci jotee, ñu door a xam li ñuy def.
Li ñuy def.
Mais lu ñu jotagul, mënuñoo jël benn décision.
Mais yéen famille bi actuellement nii, ci lan ngeen toogee? Da ngeen koy topp ba mu sës wala da ngeen dem ci yoon, wala actuellement nii famille bi ci lan lañ toog actuellement nii?
Ah, famille bi ci liñ toog mooy ñun dañoo am kilifa, te sama mag mooy suñu kilifa. Te moom li muy xaar, liñ naan boo ñëwee ci kër fekk fa buntu kër, munoo toxal buntu kër ga, fokk rek ci buntu bi ngay jaar. Moom mooy suñu kilifa, am na yenn décision yoo xam ne moom moo koy jël. Mais man li décision bii ma jël, xam nga lu tax ma jël ko? Li ñuy dégg metti nañu torop. Te dañoo am, ñun dañoo am naqar. Ku ñu yërëmatu nañu bàyyeeg suñu bopp. Parce que Alioune Badara Ndiaye moom mooy taawu papaam. Papaam amoon yaakaar torop ci moom. Actuellement nii papaam dafa feebar. Parce que affaire bi da koo bett torop.
Da ko jàpp loolu.
Waa, munatul nag ëlbatiku tamit ngay dégg yeneen yoo xam ne mu leer la ne lii ñuy wax amul. Xam nga loolu tamit neexul te neexut a muñ.
Neexut a muñ, neexut a mais li ma bëggoon a daan rek moom mooy lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy génn rek wax lu leen neex ci internet bi ak yooyu?
Ah, ñiy génn di wax lu leen neex, nañ ko xool ci seen bopp rek. Ndax kenn ku ci nekk dee moom sëru dënk la, kër gu ne dina fa wuy si. Waaye nañ ko teg ci yoon.
Fii farfarloo amu fi, waaye lépp dañ koy teg ci yoon. Alioune Badara Ndiaye dëgg la, dem na, kenn mënatu koo indi, mais dafa am yeneen doomu jàmbur yoo xam ne ñoo ngi fi, te mënuñoo sàggan tamit doomu jàmbur yi di dem nii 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 ci ngelaw. Buñ jógee du mujj fenn. Kon ñiy wax nañ xool bu doon seen rakk la wala mu nekk seen doom, nañ ko xoolee foofu. Waaye ñun mënatuñoo wax nag ba Alioune Badara Ndiaye, mais dañuy jéem a sauver ñi nekk suñu ginnaaw, parce que ñi nekk suñu ginnaaw tamit suñuy njaboot lañ.